Abdou Aziz Mbaye, je suis désolée, mais yow amatoo, comment dirais-je, crédibilité. Toog naan da ngay am kàddu booy wax ci réew mi, kenn nawlootu la. Man danga ma décevoir. Journaliste bi nee na la jub jubbanti bi nga xamante ni moom la nguur gi fi nekk woote, nga ne dañ ko fee fekk. Vraiment ndeysaan, le ridicule le tue pas, noonu la ko tubaab bi waxee. Barke yonent Yàlla Muhammad, yow jub jubal jubbanti bi buñ ko fi fekkoon, yow duñ la yóbbu kaso ba ngay fay 150 millions caution pour génn. Kon yow juboo, ñi nga àndaloon jubuñu, ñangal ña la doon jox ngay téq ci sa poos, nga war ko joxe, am ñoo ko bokkal, nga bank ko ci sa poos, jubuñu. Kon père, yow mii di wax sax juboo.
Naby Vision.
Ñii ñoo ñu jiite woon, mag yi ñii la xale yi ne dañuy defar Sénégal, ñoom ñu ne déedéet, Sénégal duñ ko defar, nañ ko bàyyi. Depuis 60 ans ñii ñoo nekkoon jiite réew mi, ñii ñoo seqoon réew mi, ñii ñoo seqoon dugg bi ak génn réew mi, ñii ñoo seqoon jokkalante réew mi. Je suis désolée, mais papa, yow amatoo sa crédibilité toog naan da ngay wax pour nit ñi di ko dégg, parce que da nga ma décevoir. Da nga bokkoon ci mag yi ma nawul nawoon. Barke Serigne Babacar Sy, da nga bokkoon ci mag yi ma nawoon, dama la daan xool bët boo xamante ne non père, yow xam nga lan moo la wax war ni ko waa opposition bi di waxee suñu député ci assemblée di ko waxee waa APR. Yow loolu laa lay wax tey, heure bi daf la waroon fekk ngay raser les murs, war la woon fekk ngay toog ci plateau naa da nga wax que ce soit, parce que yéen gàcce ngeen ci réew. Yéen da ngeen di rusloo doomu aadama sax, ñu naan ñii ñooy suñu ay mag réew. Yéen du ngeen ay référence. Je suis désolée, vous n'êtes pas des références. Yéen du ngeen ay mag yoo xamante ne xale day xool ci yéen dara rek di ko copier ci yéen. Je suis désolée père. Gis nga nit bul ko jàppee ca nam yi waxeen, mag ñi dañ ko daan wax, bul jàpp nit ca waxin ba, danga koy jàpp ca jëfin ba. Père, sa jëfin moo salte. Man dama la daan jàpp ci sa waxin, jël la teg la foo xamante ne pour man mag moo xamante ne nga ndekete man waruma la woon a jàppee ci say wax, dama laa waroon jàppee ci sa jëfin. Sa yow xaalisu Covid bi rek moo feeñ, ah, xaalisu Covid bi rek moo feeñ. Mais yow ku leen xool xam ne yàgg ngeen dund ay riba, ku leen xool xam ne ay riba ngeen dundee ba tollu nii pendant 60 ans, yéen ñàkku Sénégal yi ngeen di dundee.
Naby Vision.
Yow père, ku leen xool xam ne du ngeen ay mag yu baax. Man maa ngi soog a xam lan moo tax gis Ousmane Sonko ak gis seen boutique yi ngeen yemale, parce que juboo leen. Ousmane Sonko ku set du ko bëgg, du ko bañ. Ousmane Sonko ku jub du ko bañ. Ousmane Sonko ku ko bañ rek, boo creuser ba ci biir rek, seen genre yi la. Jël ngeen àddina jëndee ko kër, xalaatu leen seen tëraayu bàmmeel, xalaatu leen ñetti fanu bàmmeel, waaye xalaatu leen bés ba ngeen di jàkkaarloog suñu borom. Fu ñu leen fekk yéen a ngi sol yi dara, fu ñu leen fekk yéen a ngi yor ay kurus di tocc tocc, te li ngeen di def dara ngeen ci gëmu. Bu gàmmu jotee yéenay fees ca tànt ya, bu màggal jotee yéenay fees ca tànt ya, di jaay dara bu rëy, kurus bu gudd. Te barki Seydi Aboubacar Sy, xale yi ñoo leen ëpp imaan ci Yàlla, xale yi ñoo leen gën a jege Yàlla, xale yi ñoo leen gën a ragal Yàlla, xale yi ñoo leen gën a déglu Yàlla. Du ngeen ay nit yi dara. Yow ku la fekk nga ne jub jubal jubbanti bi fii lañ ko fekk, moo tax nga xam ne père yow tu n'as rien compris. Parce que boo nee jub jubbanti bi fii lañ ko fekk, te yow nga bokk ci ñi fekk ñi fi nekkoon, père, ñu jàpp la ci loxo ci poos, nga détourné 150 millions yoo xamante ne askan bi moo ko moom, bañ defoon la garde à vue. Père, nga wër ba ëlbati ko toog ci plateau bi ne jub jubal jubbanti bi fii lañ ko fekk. C'est se voit que yéen wax seen ay wax sax yàq say salive la.
Naby Vision.
Ku Yàlla dimbale ba zaari baay yi duñ sa baay, Yàlla deseelatu la dara. Ku Yàlla dimbale ba zaari paa yi meññuñu la, lu ko war a sant Yàlla sunu borom nga. Yéen a jëndee àddina muy kër, yéen a yàpp seen palax ndax alali àddina. Père, yéen a yàq Sénégal ndax poñeti àddina. Ñeme ngeen Yàlla, Du ngeen wax lu dëgg, du ngeen wax lu ngeen gëm, ragal ñeme ngeen, ñeme ngeen te xalaatu leen te seen tëraayu bàmmeel, ñeme ngeen lekk riba, xaalis nu ngeen ko amee rek baax na. Waaye père, buñ la jàppee tëj la ci kaso bi nga sàcc muy loxo ci poche. Père, nga dóor ñu fayal la caution 150 millions. Père, nga génn war a dem toog ci sa ruq, bu doon am nga tuuti jom ju ne ci yow wala nga am tuuti kersa gu ne ci yow, yow doo toog ci plateau di am lenn looy wax ba journaliste bi naan la jub jubal jubbanti bi ñu woote, nga naan jub jubal jubal jubbanti bi fii lañ ko fekk. Yow jub jubal jubbanti bi buñ ko fi fekkoon, yow di nga dem tëdd kaso bañ lay fayal caution. Ah, du ngeen ruus sax. Avec ça ngeen bëgg am respect xale yi, avec ça ngeen bëgg xale yi jox leen cër. Mérite woo leen respect, mérite woo leen cër. Yéen xam nga lan ngeen mérité? Ñu teg leen di leen cott cottee, yéen loolu ngeen mérité. Père, yow dugg nga ci histoire Sénégal bu ñuy lim paa yo dóoroon xaalisu Covid ba, maanaam paa ya sàccoon xaalisu Covid ba, banque seen poche sàcc ko. Booba baadoole yaa ngi toog di xiif, amuñ ñu lekk, amuñ ñu naan. Père, bés bu ñuy lim ci ak xaalisu Covid ba ba ci say sët sataat, danañ ne kii maama moo sàccoon ñaar 150 millions ca jamonoy Covid ba, damm ko ci poosam ba jot ko ci tëj garde à vue, mu dóor caution. Sàcc bu mel ni moom nekk ci kaso bi, ñuy ñaari sàcc, beneen sàcc bi dóoral la caution ci table bi pour ñu mën laa may liberté, ok, sous contrôle judiciaire. Yaa ñàkk jom kay ci mag.
Naby Vision.
Ak a ñàkk jom ci paa. Doo rus sax, doo rus, xamoo sax luy gàcce. Je suis désolé. Mboolem paa yi nekkoon TFM, yow dong laa ci daan suivre. Boo xamee ne paa bi daf maa neex, ndekete yow li ngay diwoo xeeñoo woo ko. Bu ngeen toogee ci plateau yi di ñu rey ak waaraate, Macky Sall di rey, ngeen naa Ousmane Sonko nitu fitna la, dafa bëgg taal réew mi, mu ànd ak xale di reyante. Booba ñun xam nañ li ñu bëgg. Ndekete yéen booba seen sàcc gi ngeen nekke woon ak seen luubal alalu réew mi ngeen nekke woon moo taxoon bëggu leen Ousmane Sonko jot ci réew mi, moo taxoon bëggu leen Macky Sall jot ci réew mi, ndax booba bu Macky Sall wàccee rek seen intérêt menacé wu. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkkulee rus. Man de bis ni ki tey man maa pare ci yow, maa pare ci yow. Ah, ilaha illallah. Paa bi nag mooy peegar nag. Man ndekete man ki ma daan déglu ay conseil, man maa ko gën. Man ndekete ki ma daan jël sama temps di déglu ay waxam naan kii waxam, ndekete man maa ko gën, maa ko gën a rafet xel, maa ko gën a am yéene bu rafet, maa ko gën a jub, maa ko gën a set, maa ko gën a am diine ci Yàlla suñu borom, maa ko gën a ragal Yàlla suñu borom. Waaye léegi kon ana ban njëriñ la ñuy amal réew mi? Ñi ban njëriñ lañ amal société bi? Mag yi waroon a jubbante xale yi, xale yi gën leen a jub. Mag yi woo xamante ne ñoo waroon a ragal Yàlla, xale yi di def lu leen neex, ñu leen di delloosi ci Yàlla, mag ñooñu ñoo gën a ñeme Yàlla.
Naby Vision.
Ñun Sénégal Yàlla li taxoon ñun lu feebar bu génn balaa dem ci benn dëkk dugg Sénégal, ñun ndekete ñii ñoo taxoon nag fi Yàlla di xëcc balaa yi muy dugg Sénégal. Père, amal sa complexe njaboot, ñun bul am suñ complexe ndax nawlootuñu la. Du ma ne nawlootuma, nawloo ma la de, ndax man dama laa amoon fu ma la teg, waaye man maa la nawlootul. Nga toog nii ràccu naan dangay wax, journaliste bi lay poser question sax dalaa jéppi. Xoolal mépris bi mu lay xoolee, xoolal muuñu sew yi mu lay def, parce que xam na ne li ngay diwoo père xeeñoo woo ko. Demal nga toog, yow waratu sax toog ci plateau télé naan da ngay joxe sa avis. Amatoo crédibilité père, je suis désolé, je suis désolé. Su ngeen jógee di mbubboo diine ji, di mbubboo tarixa yi, di mbubboo kër sëriñ si, yor seeni course di tocc tocc, ndekete daray imaan, daray Yàlla, daray ragal Yàlla nekku ci yéen. Lii ñun ñoo war a sant Yàlla. Ñii de ñoo ne woon réew mi du baax, ñii de ñoo ne woon réew mi Macky na fi toog rek di rey rek bàyyi na fi toog rek. Ñii de ñoo jiite woon réew mi, ñoo waroon ñu jiite woon réew mi, war leen a wax dëgg. Yéen kay na taxoon Macky Sall mel ni dof bu jógee ca parc ñoko la ko baa rek lu mu daje rek yenu ko. Yéen ñii yéen a taxoon Macky Sall mii di màmm
Naby Vision.
Comme yéen géwél, soi-disant géwél, yéen a waroon Macky Sall. Sa waxu tey jii, ça se voit que daawu leen wax Macky